بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, ma ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, suñu dars tey ñu ngi koy def ci ngëneel yi nekk ci 10 fanu tabaski. Gis ne ci lañu toll, kon war nañu soññ sunu bopp, soññ mbokk yi pour ñu xam yiw yi nga xam ne moom la sunu Boroom subhanahu wa taala defal jullit yi ci 10 fan yi ñu nekk. Mu nekk mawsim azim, saison bu rëy rëy rëy, jamono ju rëy rëy ju màgg. Wa inna min fadlillahi ala nnaas an yassara lahum mawasimul xayrat. Bokk na ci xéewal yi Yàlla defal jaam ñi, xéewal yi ñu Yàlla defal ñun jullit ñi, mu yombalal ñu ay jamono yoo xam ne yiw moo ci nekk pour ñu profiter, pour ñu am tiyaaba. Boo xoolee weeru koor, weer wi yépp yiw la, Yàlla moo nu ko baaxee. Soo xoolee Laylatul Qadr, guddi gi yépp yiw la, Yàlla moo nu ko baaxee. Boo xoolee bisu àjjuma, bis bi yépp yiw la, Yàlla moo nu ko baaxee. Kon mu nekk mawasimul xayraat, comme ni ngay gisee 10 fanu tabaski. Dafa am ay jamono yoo xam ne Yàllaa koy baaxee jaam ñi pour jaam ñi góor góor ñu am ay tiyaaba. Comme ni ngeen di toogee ba caag rek ngeen gis waa Orange daa def promotion, wala ngeen jékki-jékki waa Tigo, wala ngeen jékki-jékki waa Expresso, comme noonu nu muy demee, jékki-jékki rek daal ne ku def lii daal di am 100%. Loolu tamit sunu Borom subhanahu wa taala daf nu koy defal ñun jaam ñi, ndax ñuy màng ay tiyaaba yu bare bare bari ci ay guddi wala ay bëccëg wala ay waxtu. Mbokk yi, lan moo tax sunu Borom subhanahu wa taala di nu baaxe bëccëg yooyu di ci double sunuy tiyaaba? Yuawiduuna fiha ma faatahum min xayrin fi l aami kullihi. Sunu Borom buur bu yéwén la ci ñun, daf nuy sant. Bu nu santee léeg-léeg ñu sàggan, mu digal ñu ñu lànk bañ a def. Léegi nag mu ubbil ñu ay buntu pour ñu profito. Suñu defee tiyaaba yi, mu remplacer tiyaaba yooyu ñu bañoon def, ya ñu fàtte woon wala ñu bañ ko def wala ñu juum wala wala wala. Ndeysaan, gis nga lu mel ne weeru koor dabaatal la, lu mel ne àjjuma dabaatal la, lu mel ne 10 fanu tabaski dabaatal la ci ay bëccëg yoo sàgganoon, yoo jaamul woon Yàlla. Soo profité fii mu remplacer fële. Ndeke loolu tax sunu Borom di ñu ubbil bunt yooyu. Wa min haazil ayaam, bokk na ci bëccëg yooyu Yàlla ubbil ñu ay xéewal, ayaamu asara zil hijja, mooy 10 fanu tabaski. Tey la ñaata? Tey la premier. Ah, yéen a ngi ci calendrier tubaab bi de, man maa ngi ci calendrier islam. Ci calendrier, waaw, parce que dañoo matal fanweer bii dafa arminaat bi kii la, dañoo matal fanweer ci weer. Ci lislaam ñaata fan la? Weer ci lislaam ñaata fan la?
29.
Ah, Weer ci lislaam du fanweeri fan de.
29 wala.
Calendrier islam weer wi 29 jours la. Lan moo ko yóbbu 30?
Suñu gisul.
Suñ gisul. Loolu moo tax moog bii ñu am juuyoo, ñoo àndoon ba démb. C'est parce que démb dañoo matal 30, xool nañ weer wi gisu ko, ñu matal 30. Moo tax tey nekk fii ci calendrier islam bi nekk tey nekk premier. Dañoo matal Démb 30. Ok, mbokk yi, fa hiya ayaamun mu'zama, nañu jàpp ne bëccëg yi bëccëg yu rëy la ci Yàlla, bëccëg yu màgg la fi shar'illah, ci diine Yàlla. 10 fan yi moo gën bisu àdduna yépp, bés yi nu nekk. Suñ la laajee yan bis ñoo ci gën, mooy 10 fan yi ñoo gën ci bisu àdduna yi. Amul benn bis booy natt lu dul bis yi ñoo ko gën. Kon rawatina ci jaamu Yàlla, ci def ci lu baax. Sunu Borom subhanahu wa taala, lan moo tax ñu ne bëccëg yi ñoo gën ci bëccëg yi? Mooy Yàllaa ci giñ, Yàllaa giñ ci 10 fan yi. Yàlla moo wax ci Alquran ci Suratul Fajr, aya 1, 2, Borom bi ne: wal fajri wa layaalin ashr. Qaala Ibnu Kasir: wa layaalin ashr, almuraadu biha asra zilhijja. Suñ Borom ne giñ naa ci fajar. Xam ngeen fajar mooy heure bi ñuy julli, julli fajar. Sunu Borom nag moom dong moo am droit giñ ci mbindeef yi, amma mbindeef amul droit giñ ci kudul Yàlla. Sunu Borom nag bu ko neexee mu giñ ci mbindeef yi, ndax moom moom mbindeef yi, mooy borom mbindeef yi, mooy borom jaam ñi. Te fajar ci jaamu Yàlla yi la bokk. Sunu Borom giñ ci. Mu ne wa layaalin ashrin, ak 10 fani Tabaski, man Yàlla maa ci giñ. Ibnu Kasir nee na, kenn la ci firikatu Alquran yi, nee na li Yàlla namm ci wa layaalin asr mooy asara zilhijja, mooy 10 fanu Tabaski. Kama qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas loolu la wax, Ibnu Zubayr loolu la wax, Mujahid loolu la wax, wa gayru wahid min as-salaf, ak lu ëpp kenn ci ñu jiitu woon, wal xalaf, ak ñi nekk ci jamono ji. Borom ñooñu ñëpp loolu la ñu wax, borom xam-xam yooyu. Jëlee nañ ci Jaabir mu ne inna ashara adduha, nee na 10 fan yi 10 fanu Tabaski la. Wal witr mooy yawmu Arafa, wa shafu yawmu nahri. Li Yàlla ne wal fajri wa layaalin ashr wa shafi wal watr. Asar yi mooy 10 fanu Tabaski, wal watr mooy yawmu Arafa, wa shafi mooy yawmu nahr, mooy bis bi ñuy rendi. Yawmu saamin mooy juróom-ñetteelu fan, mooy bis bi ñuy rendi. Bisu yawmu nahri waa mooy bis bi ñuy rendi. Sunu Borom subhanahu wa taala giñ ci bis bi ñuy rendi, giñ ci bisu Arafa ak 10 fani Tabaski. Loolu moo lay won ne kon 10 fani Tabaski bëccëg yu màgg la, bëccëg yoo xam ne ñoo gën ci yeneen bis yu dul ñoom. Qaala taala: wa yazkuru sma Allahi fi ayamin maalumat ala ma razaqahum min bahimati al an'am, Suratu Hajj, aya 28. Sunu Borom ne bëccëg yi dañ ci war a tudd Yàlla. Moo tax di ci wax allahu akbar lu bare bare, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamd. Di ci màggal Yàlla, di ci def tasbih, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah, allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Mu ne lii tegtale na dallat sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala fadliha annahu yusra atanafusu fiha fi saalihi al amal. Nee na sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na di tegtal, ginnaaw farata ba mu waxee ba Yàlla waxee, sunna tamit ñëw na di tegtal ne bëccëg yi bëccëg yu gën ci bëccëg yi la, dañ ci war a gaaw njëkkante ci jaamu Yàlla. Pour lan? Lañu paase woon ci ay bëccëg yu ñu sàggane woon ak ay guddi yu ñu yàccaaraloon, ñu góorgóorlu fii dabaatal ko. Mu ne ma min ayaamin al amalu saalih fihinna ahabu ila Allahi min hadihi al ashara. Amul jaamu Yàlla fuñ ko gën a bëggee ci ay bëccëgam lu dul ci bëccëg yi nu toll. Soo doon julli, góorgóorlul nga baril julli ji. Soo doon woor, góorgóorlul nga baril koor gi. Soo doon saraxe, góorgóorlul nga baril ko. Soo doon tudd Yàlla, góorgóorlul nga baril ko. Soo doon jàng Alquran, góorgóorlul nga bari ko. Boo doon def ñaari rakk, fal ñeenti rakk. Soo doon saraxe 2 dërëm, saraxeel 10. Soo doon woor benn fan, wooral ñaar, wooral ñett, wooral ñeent. Soo doon jàng benn hizib, jàngal ñaari hizib. Loo doon def ci lu baax, yokk ko, parce que ci bëccëgam yooyu lañ nekk. Mu ne qaalu ya rasulallah, wala al jihaadu fi sabilillah? Waaw yonent, Même jihaad ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala, ndax bëccëg yi ak jihaad lu ëpp doole? Mu ne walal jihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarji min zalika bi shay. Mu ne même jihaad sax, bëccëg yi moo ëpp doole même jihaad ci yoonu Yàlla. Mu ne lu dul benn waay boo xam ne génn na ci bëccëg yii, génne alalam, génne boppam, dem delsiwul, mu dem dee. Ah, kooku day moom li mu def kenn mënut a tolloog moom, ndax génne na alalam, génne bakkanam, dem dee ci yoonu Yàlla. Kooku day wax dëgg Yàlla moom kenn mënut a def toll ni moom. Jël nañ ci Bayhaqi, mu ne ma min amalin azka inda Allahi wala azam ajran min xayrin taamaluhu fi ashar al adha. Jële nañ ci al imaamu Bayhaqi, mu ne yonent bi nee na ma min amalin, amul benn jëf, azka inda Allahi, bu gën a set ci Yàlla, gën a barkeel, wala azamu ajaran, gën ta màgg fay, min xayrin taamaluhu, ci jëf, ci yiw wu nit di def, fi ashar al adha, ci 10 fanu tabaski. Kon bàyyiwul benn jëf. Ma min amal la wax, amul benn jëf. Jëf ji lu mu baax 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 baax, jëf ji lu mu set, jëf ji lu mu rëy nga koy def, soo ko defee ci 10 fan yi ci ngay ëpp tiyaaba boo ko defee ci beneen bis. Kon doomu ndey yi, bu nu yemoolal ndars bi fii rek, danañ wax ne kon danañu jëriñu bu fekkente ne tiyaaba dong moo nu tax a jóg, bëgg Yàllaa nu tax a jóg, bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nu tax a jóg, kontaan loo sunu boroom moo tax ñuy góorgóorlu. Bu nu yemale woon fii rek doy na, ndax dégg nañ ne, xam nañ léegi ne 10 fanu tabaski amul lu mu tolloolu yiw ci àdduna. Mu ne wa kaana Saïd Ibnu Jubayr, kenn ci ndongo yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci sahaaba yi, ci àndandoo yonent bi, ku tudd Saïd Ibnu Jubayr, moom daana def ida daxala ayaamul ashara, bu 10 fan yi duggee, ñu ne tey le premier, mu ne ijtahada ijtihadan shadidan hatta la yakaadu yuqdiru alayhi, yaqdiru alayhi. Nee na bu 10 fanu tabaski jotoon, moom Saad day góor góorlu, góor góorlu, góor góorlu ba nit ñi ne ah, kii moom ndax 10 fan yi dana jeex mu fekke ko. Day def ba def lu mënul ba nit ñi tiital ko, ba sax dootul attan li mu yanu ci jaamu Yàlla. Kon mbokk yi, bëccëg yaa ngoog. Jële nañ ci Barraz, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na afdalu ayaami dunya al ashara, yaani ashara zilhijja. Gis nga, afdalu ayaami dunya, 10 fan yi mooy 10 fan yi gën ci àdduna. Ñun jàpp na ne weeru koor moo gën, bëccëgi weeru koor moo gën ci àdduna, wala guddig laylatul qadr moo gën ci bëccëgi àdduna. Déedéet, ndeke 10 fani tabaski ñooy bëccëg yi gën ci bési àdduna. Mbokk yi, jële nañ ci Anas, mu ne kaana yaqulu fi ayaami al ashara bi kulli yawmin 1000 yawmin wa yawmu arafa bi 10,000 yawm. Allahu akbar. Anas nee na doon na wax, nee na 10 fani tabaski, fi ayaamil ashara, bis boo ci jaamu Yàlla, lan lañ lay fay tiyaaba? Bi kulli yawmin 1000, benn bis bu nekk 1000, 1000 bis lay remplacer. Ci 10 fani tabaski, benn bis bu nekk li muy représenté ci tiyaaba ñaata la? Benn bés bu nekk 10,000 lañ lay fay, 1000 bés. Ndax boo jaamoo Yàlla tey, ñu fay la 1000 bés, suba 1000 bés. Buñ demee ba bisu Arafa nag, lan lañ lay fay? Bi 10,000 yawm. Loolu ñaata la? 10,000, 10,000 bés lañ lay fay bisu Arafa soo wooree. Bal sax jàng ngeen yonent bi nee na woor Arafa lu muy tolloog tiyaaba? Ah, ku woor Arafa lu muy tolloog tiyaaba?
Dañ lay baal ak bàkkaaru at bi ci kanam ak ci ginnaaw.
Dañ lay baal bàkkaaru
at bi ci kanam.
At bi ci kanam ak at bi ci ginnaaw. Allahu akbar. Mooy wooru bisu Arafa. Na ngeen def attention nag. Ey, na ngeen def attention de.
Soo bàyyiwee kabaayir.
Bis boo wooree bis boo xam ne du Arafa waa Makka, nga woor Arafa waa Sénégal, amoo Arafa. Dégg ngeen li mu bëgg wax? Bisu Arafaat waa Makka kañ la?
Mercredi.
Àllarba.
Waaw.
Arafa waa Sénégal kañ la?
Jeudi.
Jeudi. Gis ngeen, Ah, mercredi mooy Arafat. Mercredi suba bu delsee, jeudi la julli tabaski, jeudi la ñuy taxaw Arafat, àllarba la ñuy taxaw Arafat, jeudi ñu julli. Waa Sénégal taxaw Arafat jeudi, vendredi ñu julli. Yéen seen waa Arafat, yéen seen Arafat fu mu nekk? Yéen waa Sénégal seen Arafat fu mu nekk? Du ngeen ma tontu wala amu leen Arafat? Ban montagne la? Wala ci kii bi ngeen di dem, affaire boobu Ablaye Wade tabaxoon, ci monument bi ngeen dem taxaw foofu, moom mooy seen Arafat xanaa. Après léegi vendredi ngeen julli. Ndeysaan, réer weesuwul, réer weesuwul woor àllarba julli àjjuma, tëb benn fan ci diggante bi, réer weesuwul loolu. Ku nekk xam nga ne jàng ngeen ci diine ba yonent bi tàmbalee woote ba fii nu nekk, su yonent bi taxawee Arafat suba mooy julli. Ñëpp xam nañ lool, ñëpp xam nañ loolu, adduna bi yëpp xam nañ loolu, ba mu des nun waa Sénégal. Woor Arafat àllarba, noppalu alxamis, julli àjjuma. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yal na Yàlla woon dëgg. Lu ko waral mooy farfarloo. Te démb it dégg ngeen, waxuma sax ñu ne weer yi le 24 mooy julli, même ñiy liggéey ci weer yi, waxuma ñiy xool weer de, astronomie yi, ñiy liggéey ci weer, ñoom ci seen bopp nee nañ le 24 weer yi feeñ na démb. Ñoom ci seen bopp, tey maa leen déglu 8 heures ci rajo bi, waxuma sax ay commission. Waaw, léegi lan lañ bëggati? Xanaa du tiyaaba rek lañ bëgg, xanaa du luy kontaan loo sunu borom. Mais Sénégal ñooy ñoo xam ne dañoo rëy, bëgg nu kenn jiite leen ci diine, waaye danañ mujj ginnaaw de, ndax mbir mi moom jóge nekk jógewul fii, dafay ñëw. Bis bu nekk ñu wax ko. Léegi nag nga wax ko nag ñu yaakaar ne kii dafa xeeb waa Sénégal. Xeebuma leen de, dëgg gi dong laay wax. Ma ne mbir mi fii la mujjee ñëw, nii la jóge, penku bi la jógee ñëw nii, fii mooy mujj. Ñu ñoo nekk sow jant, moo tax ñuy mujjee. Fii la mbir mi mujjee ñëw. Mauritanie sax moo ñu njëkk a jot ci mbir mi.
Europe sax mooy ko.
Waaw, kon nag nan leen góorgóorlu toppe, dañuy toppe, kenn du nu topp. Waaw, kenn du nu topp, dañuy toppee. Kan la ñuy topp? Yàlla ak yonent bi ak dëgg gi. Fukki fanu tabaski mbokk yi tàmbali na tey. Ñu góorgóorlu, ay fan la yoo xam ne mooy fan yi gën ci àdduna. Al imam Awzaa'i qaala, mu ne balagani anna al amal fi yawmin min ayamin ashara ka qadri gazwa fi sabilillah yusaamu nahaaraha wa yuhrasu laylaha illa an yaxtassa imruun bishahaada. Doomu ndey, boroom xam-xam buñ naan al imam Awzaa'i nee na man de jot naa jaamu Yàlla ci bëccëgi fani tabaski, mu ngi tolloo xeex ci yoonu Yàlla, xeex bi nga xam ne ki nga xam ne day xare da ciy booleeg woor, da ciy booleeg taxaw guddi ya, lu dul Yàlla wërsëgal ko mu shahid, mu dee ci bëccëg gi, kooku day moo ëpp tiyaaba. Waaye bu fekkee du loolu moom, jaamu Yàlla ci bëccëg gi fani tabaski amul lu mu tolloog ay tiyaaba. Ibnu Hajar rahimahullah mu ne wallazi yazhar anna sabab fi imtiyaz asara zilhijja bi hadihi al imtiyazat limakani ijtimai ummahat al ibadat fiha wa gayriha wala yati zalika illa fi gayriha. Ibnu Hajar nee na li feeñ ba ñu ne fukki fani tabaski moo gën jaamu ci Yàlla, moo gën jaamu Yàlla feneen, tiyaaba yi ngi ci am doo ko am feneen. Mu ne li tax daal ñu wax mun a wax loolu mooy jaamu Yàlla yépp dafa daje ci fukki fan yi. Dañ ciy woor, dañ ciy julli, dañ ciy saraxe, dañ ciy jàng alxuraan, dañ ciy tudd Yàlla, maanaam mboolem xeetu def lu baax yépp dafa boolewu ci fukki fan yi, daf cee daje. Loolu moo tax ñu ne loolu moo tax fukki fan yi gën. Waaye xaflatu baadu nnaas an mawasimil xayraat. Mbokk yi, xoolal li ñu indi ci ay texte ci alquran ak sunna yonent bi ak boroom xam-xam yi, li ñuy wax ci fukki fan yi, ngënee li ci nekk. Terewul am na ñu mel ne man ñoo xam ne yëgaluñ ko sax seen yaram. Xaafiluun, dañoo sàggan, amuñu sax conscience.
Ñoom ah sama fu xamuñu sax lu xew. Ndeysaan, xaflatu baadu naas, réere lenn ci ay nit, mawasimil xayraat, jamono tiyaaba yi. Buñ naan jamono bi jamono tiyaaba la, ñoom seen yoon nekk ci. Te pourtant ñun ñi am portable instant yi ñu toll, buñ ne woon 1000 francs 10 000, promotion 1000 francs 10 000 portable, lu ñuy def tey mbokk yi? Kan ci ñun ko am portable ku dul chargé? Damay laajte de. Buñ ne woon 1000 francs 10 000 la crédit, ñan ñu am portable ci biir jumaa ji nañ yëkkati seen loxo. Ñu ne 1000 francs 10 000, di ngeen chargé wala du ngeen chargé? Waaw. Léegi nag xoolal, Yàlla ubbil nu promotion, terewul ñenn ñoo xam ne ndeysaan xëy na waa Orange ak waa Expresso ak waa Tigo lañ gën a wóoloog Yàlla, xëy na ñooñu lañ gën a wóolu. Loolu moo tax ñu am yenn càggante yoo xam ne dañ koo sàggan bu nu Yàlla ubbilee ay buntu tiyaaba. Mu ne inna hadihi al ayam al afadil, mbokk yi, ci bëccëg yu màgg yu tedd yi, tustadiina lil jiddi wal ijtihaad, daf nuy woo, bëccëg yaa ngi nuy woo pour ñu góorgóorlu, waaye pour ñu sawar. Mbokk yi, ngalawaay fahrisu ala istiglaliha, ngalawaay nanu xër takkoo fukki fan yii pour jaamu ci Yàlla. Nañu wàññi nelaw guddi yi, nañu jàng alxuraan. Ku doon jàng benn hisib jàngal ñaar, ku doon def zikr yokkal li nga doon def, lépp lu baax loo doon def yokk ko ci bëccëg yi. Dañu jëm barab boo xam ne de tiyaaba du fa doy, te waaye lu mu indi indi ci tiyaaba dina ko xeeb. Fa ñu jëm tiyaaba du fa doy, te loo buub ci ay tiyaaba indaale di nga ko xeeb. Boo taxawee ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala di nga xeeb li nga yor. Billahi wallahi taala. Kon bu la Yàlla xéewalale ubbil la bëccëg yu mel nii, profitool, ndax xamoo ëllëg bëccëg yi dina la fekkaat. Kan ci ñun fii ci biir jumaa ji moo ko leer ne ëllëg waxtu wi dina ko fekk? Mbokk yi, xamoon naa ay nit yoo xam ne daaw heure bii fii nii ñu toog, toogoon nañ fi ak ñun, ren nekk ñu ngi fi biir suuf. Te jàpp naa ne ñooñu xam ngeen leen, man ak yéen ñëpp xam nañ ñooñu. Fii lañ doon ànd ak ñun toog ci dars yi, bal am na ci ñoo xam ne sax ñoom ñoo doon def dars. Fii ma toog ni tey di wax ak yéen, am na ko fi daan toog, tey moo ngi ci biir suuf. Ah, kan ci ñun moo xam ndax déwén heure bi dina ko fekk? Kan ci ñun? Looloo tax bu nu Yàlla ubbilee xéewal, nun profitoo, nun profitoo, ndax xamuñu ndax dina nu fekkaat. Mbokki jullit yi, wa innahu la min al muassaf, bokk na ci luy décourager nit, bokk na ci liy wane ne dëgg-dëgg ay yaafus lañ, dañoo yambare ci yoonu Yàlla. An tadxula haadihi al ayaam wannaasu fi gaflatin fakihun. Xoolal tiyaaba yu réer yi ñu dëkkoy nit. Nit ñi fa la ñu nekk ci ay stade. Nit ñi lan lañ tal mooy nawetaan. Nit ñi lan lañ tal mooy ay théâtre. 24 heures sur 24 nit ñaa ngi ci télé yi. Nit ñi lañ takk mooy tabaski. Waaw, ñu ngi lambar lambari ci mbedd yi di uti xar. Nit ñi lan lañ tal mooy ay caaxaan, ñawi yére. Boo duggee tey marché yi, sa yaram day daw. Jigéen ñëpp a ngi ci marché yi, ci mbedd yi di lambar lambari, te ñu nekk ci waxtu jaamu Yàlla. Waaye maa la sax nit ñi dafa ne jaamu Yàlla mooy li nu nekkee: naa dem jënd xar mu rëy, naa dem ñaw yére bu rafet, naa dem ut dàll yu rafet, naa jox samay doom, nañu kii, nañu ñu fàtte. Kenn ci ñun du dajale ay doomam ci bëccëg yi sax, wax leen ne bëccëg yi bëccëg yi jaamu Yàlla la, acca acca acca, góorgóorlu leen, jël leen seeni téere, jàng leen, def leen nangam, def leen nangam, def leen nangam. Kenn ci ñun du ko def. Yal na Yàlla jubal. Mbokki jullit yi, nit ñaa ngi ci caaxaan di ci intéressé wu. Laa fi xayraat yusaari'uun, nekkuñ ci yiw di ci jiitu, di ci njëkkante, déedéet, ci caaxaan. Wala anil maasi yaqiluun, waxuma sax ñu góorgóorlu jaamu Yàlla, waaye bàyyi mooy Yàlla sax duñ ko def. Bal maa ngi xool démb benn image bu ma romb ci télé bi, ñuy publicité ay soirée tabaski. Démb ay image romb nañ ma ci télé bi, Ma gis ñuy publicité ay soirée bisu tabaski. Waaw, bisu tabaski. Ndeysaan, ndeysaan. Jullit bu yendu ne day tabaski ba ngoon mu dem soirée. Ah, avant ñuy julli. Ah, ndeysaan. Allahu akbar. Wala anil maasi yaqiluun, bàyyiwuñu moy. Qad ahammathum dunya. Allahu akbar. Ndax aduna rek moo leen ñor. Am na nit ñoo xam ne aduna rek moo leen ñor, aduna kese. Léegi nag képp koo xam ne dangaa nekk koo xam ne adunaa ko ñor, nga koy toppandoo, dafa lay alak, dafa lay sànq. Ndax moom aduna la gëm. Su fekkee moom nga bëgg a def royukaay, moom nga bëgg a xool, daf lay sànq, daf lay sànq, indil la problème. Loolu tax bul xool ku bëgg àdduna nga def ko royukaay, bul xool ku bëgg àdduna nga koy toppandoo abadan. Saa yoo ko defee rek da ngay lor sa bopp. Da ngay xool ku bëgg Yàlla di jaamu Yàlla nga nekk ci wetam, waaye ku bëgg àdduna nga teg ko ne tege. Ixwatal iman, inna al insan minna la yatamanna maalahu wala yumni amalahu, yazidu fi gaflatihi wala yazidu fi darajatihi, yusaari'u fi lfaani wa yubti'u fi lbaaqi. Allahu akbar. Kenn ku nekk ci ñun li mu gën a bëgg mooy alalam. Ni alal ji màggee, ni compte bi gën a yokk, moo ngi daw guddeeg bëccëg pour alal ji yokk, waaye dawoo pour sa tiyaaba yokk. Ku nekk rek nattal sa bopp fii ñu toog, li ngay daw ci am alal, est-ce que yaa ngi koy daw ci say tiyaaba yokk? Nee na li gën a dal doomu aadama yi mooy ñàkk conscience guy yokk. Ñàkk conscience guy yokk, daraja ji di wàññeeku. Loo gën a daw fëx ci àdduna, sa daraja ci Yàlla di gën a wàcc. Ñuy njëkkante luy jeex, ñuy ndànku ci li fiy des. Dañuy daw di njëkkante luy jeex, àdduna day jeex, alaaxira gëla du jeex, faale wuñu ko. Billahi wallahi taala. Te leer nañ ne àdduna day jeex, leer nañ ne àdduna gii nu topp day tukki, leer nañ ne alaaxira gën a ñu jëm moo gën a des. Yàlla wax nañ ko, wal axiratu xayrun wa abqa. Terewul ñuy profité di daw ci luy jeex, ñu bàyyi loo xamante ne du jeex. Wannaasu himamuhum alxayaat. Boroom xam-xam ba nee na nit ñi daal seen yitte mooy àdduna. Walam ara tuul alxayaati yazidu gayral xibaal. Mu ne man de li ma gis ci dund àdduna lu fi yokk mooy bëgg àdduna rek ak caaxaan. Loolu dong laa fi gis de, loolu de laa gis nit ñi di def. Inna haza al awqaat ya muslimun juz'un min amarikum wa diyaa'uha diyaa'un lakum wa ziyadatun fi lxasharatikum. Mbokki julit yi, bëccëg yi ñu nekk xaaj la ci sunu dund, maanaam bëccëg yi ci sunu dund la bokk, dañ ko cee boole. Bëccëg yi nu nekk ci sunuy bëccëgi fan la bokk. Soo góorgóorlu ci jaamu ci Yàlla, yokk nga sa fan, yokk nga sa tiyaaba. Soo ci yàccaaralee, perte nga ko. Te benn bëccëg boo perte mënta ñëwaat. Léeg nga dégg nit ne lii de def ma ko tey, suba dinaa ko def. Perte nga, perte nga de. Lépp loo deful tey nga ne damay xaar pour suba, perte nga ko. Parce que bii nga perte tey mënoo ko defaat abadan. Bëccëg bi moom dem na, perte nga ko. Soo nee suba dama koy fay, da nga ko faa def. Waaye est-ce que soo ko fa doon defee na nga ko doon defee fee noonu la? Est-ce que na nga ko doon teewloo noonu la? Est-ce que na nga ko doon taxawee noonu la? Xool leen rek ku julliwul tisbaar, julliwul takusaan, julliwul timis, ba mu ñibbi këram mu ne naa ko fay. Est-ce que waxtu bi bi mu jotee boo ko doon julli normal, sooy fay ñetti waxtu yi nga koy tegale noonu nga koy julle fee, looy def? Da ngay profité rek pour mu wàcc la. Waaw, loolu gaa yi naan, loolu meer yi naan xaaral ma këpp këppal ko. Bu dee xale yu góor yi ñu ne xaaral ma dóor ko mu daanu. Loolu moo la ci fekk. Qaala Xaalid ibnu Maadan: ida fataxa li ahadikum baaba xayrin fal yusri ilayhi.
Fa innahu la yadri mata yuxlaqu anhu. Xaalid ibnu Maadan nee na su leen Yàlla ubbilee buntu yiw, gaawtu leen, profitoo leen. Su leen Yàlla ubbilee buntu xéewal, góor-góorlu leen, xamu leen kañ la Yàlla di tëj buntu bi. Waaw, su leen Yàlla ubbilee ay buntu yiw, waay waay góorgóorlu leen waay, xamu leen Yàlla kañ lay tëj buntu yi. Qaala Abul Faraj Ibnul Jawzi rahimahullah: raaytu umuma alxalaiq yadfauna zaman daf'an ajiban, in taala leylu fa bilxadisi la yanfau aw bi qiraati kitaabin fihi gazal wa samar, wa in taala annahaar bi nawmin wa hum ala atrafi annahaari ala dajla am fi l aswaaqi. Ndeysaan, Ibnul Jawzi nee na man de gis naa lépp ci nit ñi dañuy daw ci àdduna, daw goo xam ne daw gu yéeme la. Nee na da ngay gis ay nit toog ci mbedd di waxtaan ba bët set, amul benn jaamu Yàlla buñ def, toog di waxtaan waxu bolle puy de. Mu ne nga gis ñii ñu ngi ci kanamu téere boo xam ne amul benn njëriñ, di ko liir ba guddi gi jeex. Mu ne nga gis ñii ñu ngi ci tefesu géej gi di sangu, fanaan fa, yendu fa, amul benn njëriñ. Mu ne man de lii laa gis nit ñi. Mu ne ñenn ñi ñu ngi ci marché yi, dañuy dox ba seen tànk yi metti. Mu ne nu ñu mel daal, man daal su ma leen doon nuróol, maa ngi leen di nuróol mel ne gaa yoo xam ne dañoo dugg ci gaal, fi safinatin wa hiya tajri bihim wa ma indahum xibarun. Mu ne gaal gaa ngi daw, ñu ngi ci biir gaal gi, kenn ci ñoom munul orienté gaal gi, amul capitaine bu nekk ci gaal gi mën koo dawal, ña fa nekk ñëpp xamuñu sax nu ñuy conduire gaal gi. Ñoom ñoom nag ñu ngi ci gaal, gaal gi daw ak ñoom, mënuñu ko tourner, mënuñu ko arrière, mënuñu ko jëmloo penk, mënuñu ko jëmloo sow. Mu ne man de lii laa gis nit ñi nii la ñu mel. Daa noonu lañ mel ci àdduna, dañuy daw rek, lu tourner rek ñu daw ànd ak yow. Xamuñu fu ñu jógee, xamuñu fu ñu jëm, xamuñu lan lañ bëgg, xamuñu fii ñu ñëw luñ fi ut, xamuñu buñ fi jógee fu ñu jëm, xamuñu kan moo nu fi indi, xamuñu kooku lu mu nu sant, xamuñu lan lan war a def. Nan leen Yàlla jógal. Mu ne waraaytu naadirin qad fahimu maana al wujud. Mu ne leel daal lu tuuti ci ay nit laa gis ñoo xam ne comprendre nañ maana dund gi, xam nañ li tax Yàlla bind leen. Mu ne nit ñi tuuti laa gis ci àddina xam nañ li tax Yàlla bind leen, tuuti lañ. Waaw, mu ne ñooñu nag fa hum fi taabati zaadi wa taahubi lirrahil. Mu ne ñii ñoom foo leen fekk ñoo ngi ut yóbbal, ñoo ngi préparé tukki bi, ñoo ngi ut yóbbal, ñoo ngi préparé tukki bi. Ndeysaan, illa annahum yatafaawatuun. Waaye ñooñu tamit dañoo rawante, am na ci ñoom ñoo xam ne ñu muus lañ, foo leen fekk ñoo ngi profité pour am tiyaaba. Mbokk jubli yi, bëccëg yi nu nekk bëccëg la yoo xam ne inna ayaama asara zilhijja ayaamul amal wal jiddi wal musaaraa, fa hiya ayaamul fawzi wassaada wal falaax, fa haafizu alayha wa amiruha bi taati llahi taala. Mbokk yi, 10 fani tabaski bés la yoo xam ne dañ ci laaj nit mu jëf, waaye mu sonn pour jëf. Al amal wal jidd, jëfal waaye sonnal. Dañ ci sant nit mu góorgóorlu, wal musaaraa, gaawtu ci lu baax, profito. Bés la yoo xam ne al fawzu wa saada, texe ak sàkku yiw. Mu ne fa haafizu alayha, ngalawaay wattu leen bëccëg yi, wa amaruha, dundal leen ko bi taatillahi taala, ci topp Yàlla bu kawe bi. Qaala Hafiz Ibnu Rajab rahimahullah: alsaidu man igtanama mawasima alshuhur wal ayaami wassaat. Sëriñ buñ naan Ibnu Rajab nee na alsaidu, ku texe, mu ne man mooy ki nga xam ne igtanama, profito na, mawasimu suhur, saison, jamonoy weer yi, wal ayaam ak bis yi. Ki texe mooy koo xam ne noppam yi ubbi na ko, suñ nee bëccëg yii wala guddi yii wala bis yi ku ci def lii am lii rek, moom mu def ko. Kii mooy ki texe. Mu ne waajooju ki texe mooy ki jéem a jege Yàlla, jéem a jege boroomam ci ay jaamu, ci topp, jéem a ubbi fenêtre yooyu Yàlla di ubbi.
Fenêtre yooyu nga xam ne bu ko Yàlla ubbee, ay ngelaw yiw moo ciy génn, ngelaw yoo xamante ne ku ko xeeñtu wala nga keroo ko, nga keppaaroo ko, nga texe. Nee na ñooñu ñi texe daal mooy ñi nga xam ne dañuy toog ci keppaar yooyu di noyyi ngelaw loolu, di ko dund ci seen yaram. Qaala Bikr ibnu Abdullah Almuzni rahimahullah, mu ne: ma min yawmin axrajahu Allahu taala ila ahli dunya illa yunaadi ibnu Adam igtanimi laallahu la yawmun laka baadi, wala laylatun illa tunaadi ibnu Adam igtanimi laallahu la laylatun laka baadi. Bikri ibnu Abdullah nee na, na ko Yàlla yërëm, mu ne amul benn bis bu Yàlla di fenkal jant lu dul bis bi dina woo nit ñi. Bis bu Yàlla xëy rek fenkal jant bi rek, bis boobu dina wax ak nit ñi, dina wax: yaa ahla dunya, ee yéen ñooñu àdduna. Moom bis bi mooy wax ak ñun: góor góorlul tey ci man, ndax xamoo am nga beneen bëccëg boo dese bu dul bis bi. Bis bu ñëw rek dina wax ak yow ne la profitool, ndax xamoo suba dinaa fenkaat, ndax yow xëy na tey jii nga yem. Mbokk yi, am na ñoo xam ne dañ doon dund ak ñun, tey mooy seen bëccëg bu mujj ci àdduna. Nangu ngeen loolu wala? Mu ne guddi gi bu ñëwee tamit loola, guddi gi dalay woo wax ak yow ne la góorgóorlul, xamoo ndax bët set dina la faj. Am na ñoo xamante ne suñu guddi gii tey mooy seen guddi gu mujj ci àddina. D'accord ngeen wala? Kon chaque jour doomu aadama am nga bëccëg boo mujj, am nga guddi goo mujj le, ndax xam nga ko? Kon góorgóorlul ci bëccëg yeeg guddi yi. Ayyuhal muslim, yow jullit, inna haazihil ayaam al ashara, 10 fan yii, ijtamaat fiha anwaun min al ibadat, jaamu Yàlla yu bari moo ci daje: assalaatu, julli, wa sawmu, koor, wa sadaqa, sarax, wal hajju, aj. Fa aksir min fi'li taat. Waay waay, bëril waay yiw, góorgóorlu nga bëri yiw. Wa baadir ilal faraid, góorgóorlul nga respecté farata yi. Wa aksir min an nawafil, góorgóorlul nga bëri naafila yi. Yonente bi doon na dénk sahaaba bu tudd Sawbaan, mu ne ko: alayka bi kasrati sujud, fa innaka la tasjudu lillahi sajda illa rafaaka Allahu biha daraja wa xatta anka biha xatia. Yonent bi doon na dénk sahaaba bi ko ne woon: man de yonent, dama bëgg nga dugal ma aljanna. Mu ne ko: munuma ko, laajal leneen ma defal la ko. Waa ji ne ko: man de lool dong laa bëgg. Mu ne ko: kon day del julli julli gu bari. Maa ngi lay yëgal ne yow Sawbaan, doo sujjóot benn sujjóot lu dul Yàlla dina la ko yëkkati daraja, Yàlla dina la ci sippil bàkkaar. Sujjóot boo sujjóot, Yàlla dina la ko yëkkati daraja, Yàlla dina la baal bàkkaar. Sujjóot boo mënta sujjóot. Mbokk yi, fa min abwaabil xayri allati yuhibbuha Allah, bokk na ci yiw yi Yàlla gën a bëgg ci bëccëg yi, assalaatu, julli. Ab jullit na ci respecté julli yi, na dem fa ñuy jullee mu jullee foofu. Warka'u ma'a raki'in. Nga la waay, bu ngeen gisatee ay nit di julli, ànd leen ak ñoom julli. Wa kama amara annabi sallallahu alayhi wa sallam, man sami'a nida falam yujib fala salata lahu illa min uzrin. Yonent bi nee na képp ku dégg nu nodd, jógoo julli, demoo julli ji, yonent bi nee na boo julli amoo julli lu dul nga am ngànt. Ñu ne lan mooy ngànt gi? Mu ne alxawfu, ragal, ngànt la. Wal maradu, feebar, ngànt la. Wal mataru, taw, ngànt la. Mbokk yi, kon bëril jaamu Yàlla yi ci weer wi, ci bëccëg yi, lu mel ne julli bi ñu waxoon léegi-léegi, lu mel ne aj, lu mel ne sarax, lu mel ne ay tiyaaba yu dul jeex la. Fa min haadihi salaas awaab min amali saali asalaatu annaafil wa silaahu zaati albayn wa husnul xulq. Bokk na ci ñett yu ñu war a gën a bëril ci bëccëg yi mooy julli, naafila, jokk mbokk, rafetal sa jikko. Ma min amal ibnu aadama shay'an afdal minha. Amul lenn lu doomu aadama di def yu ëpp ñett yi tiyaaba. Julli, moo xam farata la, moo xam naafila la, defar sa digganteeg say mbokk, waaye rafetal sa jikko. Ñett yi jaamu Yàlla gënu koo rëy ci jaamu Yàlla yi. Moo tax mu ne ana ñi sàggan ci julli ji, julli mbooloo, ana ñi sàggan ci seeni naafila, ana ñi bëgg a gaawtu ci def lu baax, ana ñi nga xam ne ñoom ñooy dagg mbokk, Ana ñi nga xam ne ñoom la seen jikko ñaaw? Nee na waxtu wi jot na pour ngeen dëpp, ngeen delluwaat ci seen borom tabaraka wa taala. Ayna haulaai jamian? Mu ne ñii ñëpp ñu lim anañu? Ñii ñëpp anañu? Mu ne nan tuub, fal na tuub ilallah, nanu tuub jëm ci Yàlla, min maasiyatina, ci sunu moy gin koy moy, wal nuslih ahwalana, nanu defar sunu mbir, sunu digganteeg sunu boroom. Buum gi nu taqale sunu digganteeg sunu boroom, mbokk yi, nan ko yéwénal. Bu nu alak sunu bopp. Alak sunu bopp mooy lan? Bañ a jubóog sunu boroom, lëndëmal sunu digganteeg sunu boroom, ñaawal ko, def ci yu bon ba ëllëg doo ñemee taxaw sa kanamu boroom tabaraka wa taala. Loolu ab jullit na ko mooy tandiku. Ixwatal iman, mbokk yi ci Yàlla, fazkuru min salatiha wa siyaamiha gayra annaha, wax nañ yonente bi alayhi salatu wasalaam benn jigéen a ngi nii, faqad zukirat imraa inda nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ yonente bi benn jigéen a ngi nii, moom day julli guddi, di woor bëccëg, waaye day lor ay dëkkandoom. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen hiya min ahli naar, ci waa safara la bokk. Lan moo ko dugal safara? Mooy jikkoom baaxul. Kon ci 10 fan yi mujj yi, nan góorgóorlu ñu rafetal ci suñu jikko, nan góorgóorlu ñu defar ci suñu bakkan, ñu yar ci suñu bakkan ba nu mun a nekk ak suñuy mbokk, suñuy ndey, suñuy baay, suñuy soxna, suñuy doom, suñuy dëkkandoo, suñuy mbokki jullit, liggéeykaay yi, àndandoo yi, soppe yi, am di jàmm yi, ñu defar suñu dikko jikko ak ñoom ba ñu mën a nekk ak ñoom. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xikma day jullite ko moom. Yàlla ne wa man yu'til xikmata faqad utiya xayran kasira. Képp ku ñu jox xikma, jox nañ la yiw wu baree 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 bare. Mbokk yi, kon lii mooy darsu tey. Noo ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu def ci ñun dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.